Aca Mbine Diap Thiadiaye o Ndane Diomaye, huitième de finale. Ndeysaan, fii ci stade municipal bu Gamboul, Ndane Diomaye en rouge, Mbine Diap en noir. Ndane Diomaye, Mbine Diap a koy génne, day jël troisième avertissement. Waaw, day jël troisième avertissement, mu jeex. Disqualifié nañ ko. Mbine Diap Thiadiaye génn na ko. Aca Médicament Ndiaga Niaw ak Adama Thior bu Gandiaye. Yee, war na ko ndombo. Médicament Ndiaga Niaw, Adama Thior. Ndeysaan, waaw, doole doxul jàmm de. Médicament Ndiaga Niaw daan na Adama Thior. Mambu Ndiaga Niaw daan na Adama Thior Gandiaye. Aca deuxième combat, huitième de finale. Boy Maron numéro 2 moo nekk noonu yor ngemb lu weex li. Dragon Fissel moo ñëwoon ginnaaw. Boy Maron 2, Dragon bu Fissel. Boy Maron 2, Dragon Fissel. Ndeysaan, Boy Maron fàq na ko léegi. Dragon rëpp. Dragon daf ko bëgg a bët. Waaw, Dragon, Boy Maron 2 war na ko ndombo, daan na ko. Doole doxul jàmm. Boy Maron 2 daan na Dragon bu Fissel. Aca arbitre sifflé waat na beneen combat diggante Le Lion ak Kor Fatou bu Ndiaga Niaw. Cat Sanu Koumpentoum taf taf jokul. Kor Fatou Ndiaga Niaw, Le Lion. Le Lion Kor Fatou, Le Lion wër na ko ndombo. Le Lion Kor Fatou, Kor Fatou Ndiaga Niaw, Le Lion. Waaw waaw, mu ngi koy béy. Kor Fatou Ndiaga Niaw, Le Lion. Baax na, baax na, non. Kor Fatou Ndiaga Niaw, Le Lion. Waaw waaw, combat boobu jeex na. Kor Fatou Ndiaga Niaw daan na Le Lion. Koni Kor Fatou. Mbine Diap Thiadiaye. Waaw waaw, combat boobu day jeex de. Ndeysaan, Cat Sanu. Waaw waaw, Cat Sanu day génne taf taf. Taf taf day jëlaat avertissement. Waaw, arbitre d'accord ñu de.
Arbitre d'accord ñu de. Arbitre da nga war a joxe avertissement. Waaw, dafa war a joxe avertissement mu jeex. Waaw, amul mayewaat sens. Cat Sanu génne na ko. Aca Lang Mama 30 kundam dafa diis. Eh Lang, da ngay daan, da ngay jaay sa combat. Ah, Lang Mama dafa diis, mënoo ko forcer caxabal. Waaw, 30 kundam daan na Lang Mama, doole doxul jàmm. Ak Talla Gaynde, ñaari ngem muy ñuul lañ yor, waaye Talla moo nekk à gauche. Talla Gaynde, Kor Mari. Talla moo ñu woon ginnaaw noonu, Kor Mari bu ngaan moom lañ jàkkaar lool.
Poids lourd mbir nu rokiida gar meek na table ale o xot numéro bindoox in way na quart de finale poids léger.
Waaw.
Inoranga quart de finale.
Talla Gaynde, Kor Mari bu ngaan.
Nu ndefna no kiijo ngar meek na table ale no mbindoox in way na quart de finale poids léger.
Kor Mari fàq na ko de. Talla, Kor Mari, arbitre sifflé na. Ndeysaan, ay xale yu sawar lañu. Avertissement pour Kor Mari Ngane. Waaw, Talla moo nekk à droite, Kor Mari moom lañ jàkkaar lool. Aca waaw, jaajëf. Kor Mari, Talla Gaynde. Ndeysaan, Talla daw na jàpp de. Kor Mari daf ko bëgg a fàq. Waaw, Kor Mari, Talla. Kor Mari daw na jël ko. Ndeysaan, Talla daan na ko. Talla remplacé na ko, daan ko. Talla Gaynde daan na Kor Mari Ngane. Waaw. Aca Mburok Ndambe, Kor Fatou Njaga Ñaaw. Mburok Ndambe, Kor Fatou. Ndeysaan, loolu soog la, derby la, Mburok Ndambe, Kor Fatou. Boy Maroon 2, Mbine Diap Thiadiaye. Mburok Ndambe, Kor Fatou. Ndeysaan, Kor Fatou bu Njaga Ñaaw, Mburok Ndambe Mbour. Boy Maroon numéro 2, Mbine Diap Thiadiaye ca ginnaaw. Boy Maroon 2, Boy Maroon takk na Mbine Diap, yoonu na ko. Boy Maroon 2, waaw, Boy Maroon. Boy Maroon 2 daan na Mbine Diap Thiadiaye. Boy Maroon 2 daan na Mbine Diap. Aca Talla Gaynde ak 30 bu Koundam. Ndeysaan, Talla Gaynde, 30 bu Koundam. Boobu mooy dernière quart de finale bi. 30 bu Koundam ak Talla Gaynde. Talla xar na ko. Mais 30 bi, il est résistant hein. 30, Talla. Ndeysaan, Talla da koy xar, Talla lay forcé. 30 dafa diis. Waaw, damay ragal nga mujj jeexal ci diggante bi de. Doo ko forcé. Talla Gaynde, 30 dafa diis.
Waaw, Talla daa bëgg a jeexal combat bi kut ko kut, waaye du demee noonu de. Ndeysaan, ndax 30 dafa diis. 30 ak ca wet ga, 30 Talla, 30 Talla. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre combat bu neex. Aca Mburok Ndambe, Kor Fatou Njaga Ñaaw, Mburok Ndambe, Kor Fatou. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre combat yu neex. Waaw, 30 Talla Gaindé dem nañ pause. Da leen xool seen chrono yéen arbitre di arrêté combat te temps bi jeexul. Waaw waaw, ndeysaan. Kor Fatou bu Njaga Ñaaw, Mburok Ndambe Mbour. 30 Talla Gaindé, 30 ak ca wet ga. Talla daf ko bëgg a mboot, mais 30 daa diis. Talla, 30. Ndeysaan, combat boobu neex na de. Caxabal. Déglu arbitre day wax. Talla Gaindé, 30 bu ndam. Waaw, 30 ku ndam daan na ko. 30 daan na Talla Gaindé. Kor Fatou Njaga Ñaaw, Mburok Ndambe. Kor Fatou, Mburok Ndambe. Ndeysaan, ñoo ngay bëre lamb ju métti. Kor Fatou Njaga Ñaaw, Mburok Ndambe. Ndeysaan, Kor Fatou Njaga Ñaaw, Mburok Ndambe ba tey ñoo nga ca. Damay jël lambo ji, xaaral ma jël. Kor Fatou wër na ko ndombo. Kor Fatou Njaga Ñaaw, Kor Fatou daan na Mburok Ndambe. Ndeysaan, Kor Fatou bu Njaga Ñaaw daan na Mburok Ndambe. Aca top, c'est parti, première demi-finale poids léger, diggante Boy Maroon numéro 2 ak Thiat Sanou bu Koumpentoum. Boy Maroon moo ñu woon ginnaaw, yor ngemb lu weex. Thiat Sanou moom lañ jàkkaarloo, moo yor ngemb. Ndeysaan.
Boy Maroon numéro 2 ak Thiat Sanou bu Koumpentoum. Ndeysaan, Boy Maroon 2. Boy Maroon numéro 2 ak Thiat Sanou bu Koumpentoum. Ndeysaan. Boy Maroon, Thiat Sanou. Waaw, Boy Maroon, Thiat Sanou Koumpentoum, ba tey ñoo nga ca de, dara amagul. Ndeysaan. Thiat sàcc na ko léegi. Ndeysaan, sàcc na ko léegi de. Waaw waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom, bëri leen. Waaw, dara amagul de ba tey, ndeysaan, ci combat boobu diggante Boy Maroon ak Thiat Sanou. Boy Maroon am na ngemb. Yéé, Boy Maroon, ndeysaan, Boy Maroon, ndax loolu wóor na? Boy Maroon, Thiat mbaar na ko, wóor na ko ndombo. Boy Maroon, Thiat Sanou wóor na ko ndombo, daan na ko, ndeysaan. Boy Maroon Fissel, ndeysaan, mbaru sama grand Moussa Sène bu Diouroup ba, ndeysaan, dem na final, daan na Thiat bu Sanou. Boy Maroon 2 en final. Aca, arbitre sifflé waat na diggante 30 bu Koundam ak Kor Fatou bu Ndiaga Niaw. 30 jël na benn avertissement. Ndeysaan, 30 jël na benn avertissement. 30, Kor Fatou. Ndeysaan, ay xale lañu, ay ndaanaan lañu. 30 dafa jël benn avertissement, moo tax dafa bëgg a forcer combat bi. Waaye ndax Kor Fatou da koy may loolu? Ndeysaan, Kor Fatou Ndiaga Niaw, 30 bu Koundam. Waaw waaw. Waaw, temps ba jeex na, pause.
Aca arbitre sifflé waat na de ndeysaan. Deuxième demi-finale diggante 30 Koundam, Kor Fatou Ndiaga Niaw. Kor Fatou takkaat na ko. Kor Fatou, la ilaha illallah. Kor Fatou takk na 30, daf ko bugg a braquer mais 30 day bañ. 30 Koundam, Kor Fatou Ndiaga Niaw ñoo ngay bëre combat bu neex. Moo ngi koy kottu. 30 ndeysaan, 30 Koundam daan na Kor Fatou. Waaw, doomu Kaolack ndangaan ba ndeysaan. 30 bu Koundam daan na Kor Fatou Ndiaga Niaw. Waaw, 30 en finale ndeysaan. 30 Koundam daan na Kor Fatou. Sathie Njongolor, Sël bu Ndaw, Sël bu Ndaw ak Sathie. Arbitre, arbitre. Sathie, Sël bu Ndaw. Ndeysaan, Sël bu Ndaw, Sathie ñongoy. Sathie songale na ko, door na ko ci suuf. Waaw, Sathie Njongolor daan na Sël bu Ndaw. Ndeysaan, Sathie Njongolor daan na Sël bu Ndaw. Aca waaw, arbitre sifflé na combat boobu diggante Mono Mono Gandiaye, Karamo Ndimak. Mono Mo, Karamo. Karamo. Mono Mono Gandiaye. Aca Mono Mo, Karamo Ndimak. Karamo, Mono Mono. Waaw, Mono Mono moo ñëwoon ginnaaw. Karamo, waaw, Karamo daan na ko. Karamo Ndimak daan na Mono Mono. Aca Lay Brise, Lay Yaranka, Boy Sène Fissel. Lay Brise, Yaranka, Boy Sène bu Fissel. La ilaha illallah. Ñu déglu arbitre di wax. Lay Brise, Boy Sène Fissel. Waaw, Lay Brise daan na Boy Sène Fissel. Lay Brise daan na Boy Sène bu Fissel. Aca Ahmed Aaj Nokia la bokk Tas Yaakaar. Waaw, Amat Aaj daan na Nokia. Amat Aaj daan na Nokia la mbokk. Aca Tas Yaakaar, Salmon. Arbitre sifflé waat na seen combat. Tas Yaakaar daan na Salmon. Tas Yaakaar daan na Salmon, alias Tas daan na Salmon. Aca arbitre sifflé waat na combat boobu diggante Pape Maron, Sandi Diop Joy, Mourax Gandiaye. Pape Maron, waaw, Pape Maron Sakho daan na Mourax. Waaw, Pape Maron daan na Mourax Gandiaye. Ndeysaan, diggante 30 bu Koundam ak Boy Maron 2, final poids léger lambu Sonar Production Gambul. Et 30 Boy Maron, ndeysaan, mbëru sunu grand Moussa Sène bu Diouroup baa ngi noonu. Boy Maron 2, 30 Koundam. Boy Maron, Boy Maron, Boy Maron bu Fissel, mbëru grand Moussa Sène borom Diouroup, jël na final poids léger bay ci kaw 30 bu Koundam. Boy Maron daan na 30 Koundam. Ndeysaan, vite fait bien fait. Waaw, Boy Maron 2 jël na poids léger ba.
30 bu Koundam. Ndeysaan, 30 ngi noonu. Waaw waaw. Ndeysaan, 30 Koundam moo ngi noonu, dina pas démérité mbër. Noonu la lamb, noonu la sport, noonu la. Boy Maroon 2 jël na poids léger ci kaw 30 bu Koundam. Aca Sathie Ndiongolor, Djidjack Djilass. Ndeysaan, quart de finale poids lourd. Lambu Sangar Production. Sathie Ndiongolor, Djidjack Djilass. Aca Karamo, Ibou Ngom Italie. Karamo Dimak Italie. Ibou Ngom Italie, Karamo. Waaw waaw, Karamo Ndimak daan na ko. Karamo daan na Ibou Ngom. Waaw waaw, Karamo Ndimak daan na Ibou Ngom. Ndeysaan, Djidjack Djilass ak Sathie. Djidjack ak Sathie. Ndeysaan, Sathie, Djidjack Djilass. Djidjack am na ngemb. Ndeysaan, Sathie Ndiongolor, Djidjack. Djidjack am na ngemb de. Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na jeex na. Arbitre, arbitre. Arbitre jox na victoire de, mais gars yi d'accord ñu de. Lan moo xew? Ahmed Athie. Tas Yaakaar, Ahmed Athie. Ahmed Athie, Tas Yaakaar. Tas Yaakaar, Ahmed Athie. Tas. Ndeysaan, Tas Yaakaar, Ahmed Athie. Tas Yaakaar, Ahmed Athie. Tas, waaw waaw, Tas Yaakaar daan na Ahmed Athie. Tas Yaakaar daan na Ahmed Athie. Ndeysaan, koni Tas Yaakaar. Tas Yaakaar daan na Ahmed Athie. Lay prise Pape Maroon.
Lay prise Pape Maroon.
Ndeysaan.
Combat
ñaari technicien lañu.
Technicien, ñaari jëlkatu tànk, kii di prise, kii di buut. Pape Maroon day dem.
Pape Maroon Saaku Lay.
Maron daa bugg a dem. Mame Sanou Diouf, looy wax? Répondre moi, loo fi def ba ñu lay répondre? Koni Adama Ndour, l'avanceur de Gandiaye.
Pape Maron Laye, ndeysaan, Pape fiile na ko waaye toppul action bi. Ndeysaan, Pape Maron Saaku Laye prise. Pape Maron Laye yenu na ko ba si kaw, door ko ci suuf. Koni Pape Maron, waaw, Pape Maron, ndeysaan, yenu na ko ba ci kaw, door ko ci suuf rek. Pape Maron daan na Laye. Aca top, c'est parti, première demi-finale poids lourd, Karamo Ndimak, Sathie Ndiongolor. Sathie Ndiongolor, Karamo Ndimak, première demi-finale poids lourd. Sathie Ndiongolor, Karamo Ndimak. Karamo Ndimak, Sathie Ndiongolor. Deuxième demi-finale bi, deuxième demi-finale, Tas Yaakaar lay doon ak Pape Maron. Aca Karamo, Sathie Ndiongolor. Karamo Ndimak, Sathie. Karamo ak Sathie tegal na ko 16. Karamo, Sathie, Sathie a koy mboot. Arbitre atte na leen. Ndeysaan, Sathie Ndiongolor, Karamo moo ngay neex. Arbitre joxe na victoire. Aca arbitre sifflé waat na demi-finale boobu diggante Karamo Ndimak ak Sathie Ndiongolor. Karamo ak Sathie. Ndeysaan, Karamo Ndimak, Sathie Ndiongolor. Ndeysaan, dañoo dalante léegi, moo tax ñoo ngi ne tekk, ku ne déglu moromam. Dañoo mbëkkante léegi, ku ne ñam sa morom xam lu muy saf. Karamo La ilaha illallah. Karamo Ndimak, Sathie Ndiongolor. Karamo, Sathie. Sathie, li ngay may Karamo loolu ndax wóor na?
Daanu comme déet. Jeex na. Karamo Ndimak daan na ko. Karamo Ndimak daan na Sathie. Karamo Ndimak daan na Sathie Njongolor. Waaw, Karamo en finale. Aca, deuxième demi-finale baa ngi noonu diggante Tas Yaakaar ak Pape Maron. Karamo Ndimak def na affaire de. Karamo daan na Sathie Njongolor. Karamo Ndimak en finale. Tas Yaakaar, Pape Maron. Waaw, alias Tas ak Pape Maron, deuxième demi-finale.
Ni 40 munde.
Pape Maron, Pape Maron jël na ko. Tas a ngi koy boot. Waaw, Tas Yaakaar daan na Pape Maron. Tas Yaakaar daan na Pape Maron. Ay alias Tas, alias Tas daan na Pape Maron Saaku Xam-Xam. Ndeysaan, Tas Yaakaar en finale. Tas Yaakaar, Karamo Ndimak lay doon final ba. Aca, top, c'est parti. Final lambu Sonar Production Gamboul, le 7 février 2025, stade municipal bu Gamboul. Sonar Production moo fi woote woon, tegal leen mise bu am solo, mise bu toll ci juróomi nag ak 50 000 de francs CFA. Final poids lourd baa ngi noonu, Tas Yaakaar, Karamo Ndimak. Ndeysaan, final poids léger, Boy Maron 2 moo ko jël ci kaw 30 bu Koundam. Final poids lourd baa ngi noonu, Tas Yaakaar, Xam Sa Cosaan Dakar, wala nga ne borom Kaolack Ndangaan, Karamo Ndimak Fissel. Ndeysaan, Sonar Production, le jeune promoteur de Gamboul, moo ñu fi woowoon ndeysaan. Waaw, final baa ngi noonu di bëgge waa Gamboul. Sonar Sarr, Pape Sonar Sarr le promoteur, Ndiogou Diouf, Moustapha Faye, ndeysaan, ñu ngi leen di bëgge, di leen ziar ak staff Sonar Production bi yëpp. Buñ limee dañuy juum. Di leen bëgge, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Naa leen aca, final baa ngi noonu. Karamo Ndimak moo ñëwoon ginnaaw. Karamo daan demi-finale Sathie bu Njongolor. Tas Yaakaar daan demi-finale ki nga xam ne mooy Pape Maron Saku. Aca, ñoom ñaar ñooy def final ndeysaan. Ñett nag lañ leen tegal ak 30 000. Tas Yaakaar, Karamo. Tas a koy fiile. Tas ak Karamo, Tas ak Karamo, Tas Yaakaar, Karamo. Ha ha fi waay. Ah, Tas Yaakaar, Karamo. Karamo génn na ca de. Ndeysaan, Karamo, Tas Yaakaar. Waaw, Karamo mi ndaanaan la de. Ndeysaan, Karamo Ndimak, Tas Yaakaar. Karamo, Tas Yaakaar. Karamo koy xar. Karamo, Tas Yaakaar daan na ko. Karamo, Tas Yaakaar. Karamo koy xar. Karamo, Tas Yaakaar daan na ko. Tas Yaakaar daan na Karamo Ndimak. Tas Yaakaar jël na lambu ja ci kaw Karamo bu Ndimak. Waaw, Tas Yaakaar jël na lambu ja ci kaw Karamo bu Ndimak.
General TV don't give me that, give me goal, cameraman. General TV don't give me